Ñu daal di ko dalal ci tey comme tous les mercredis, ñu ànd ak ñun nag waxte fas yéene waxtaane xasida bu am solo. Xam naa ku wax Maodo tagg na yeneen moom sa xel day dem ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Wallaahi.
Waaye tamit ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Waaw.
Njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick, Fala Budda boo ko tuddee sa xel day dem ci Serigne Mansour Sy borom daara ji. Xam naa ne am na lenn lu mu ci def, yaa ngi koy def nga introduction bi ci njëlbeen. Dama bëggoon mu ñëw ci sens lu tax nga choisir Fala Budda bi ak lan ban rapport la am ak maam Cheikh, maam Serigne Mansour borom.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, di waxaat baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbooloom auditeur ak auditrice su Asfiya yi. Comme ni ma ko daan waxee rek, mooy télé bi télé xadra bi la. Te ñun taalibe yi, ñun njaboot gi, ñoo war di fexe di xam la koy doxal ñu nekk ci. Te dara rawu ci lépp lu waaye am lu mu bareeg mu néew, nga indi ko fi di ko fi jàllale. Ndax loolu mooy tax kër gi dox. Kon ñoo ngi lancé waat appel taalibe yépp, ñu xam ni buñ ko jàppee télé mais nañ ko jàppee daara ji. Te daara ku ko yor day jaadu léeg-léeg nga ciy def sa àllarba. Mbooloom nag ñi nga xamante ne ñoo ngi ciy jàpp, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, yan la Yàlla yokk seen wërsëg.
Amiin.
Te it ñi bëgg jàpp it te xamuñu fa ñuy jaar, su ngeen jokkoog waa télé bi rek dinañ leen wax fi ngeen mën a jaar rek ba mën a jàpp ci télé bi. Ndax am na fi ñoo xam ne dañ fiy liggéey te ñi ci ëpp tarbiya lañ koy def. Kon day jaadu lool ñun ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi ñu war cee mën a jàpp, ndax lii sagu Tiwaawan yépp la. Ndax daratu Seydi El Hadji Malick rek sa sag la, ndax daan nga rêvé def lu mel nii taxawal ko kër gi. Kon su ko maam Umar defee defal ko ñëpp, kon day jaadu ñi mën di ñaan di ñaan, ñi mën di ñaag it di ñaag.
Di ñaag, waaw.
Noonu la ñuy def bu baax. Di nuyu bu baax Mbay Cissé mi nga xamante ne maag moom ñoo ànd.
Sëñ Mbay Cissé, waaw.
Sëñ Mbay Cissé, di nuyu soxna Ayda Diop bu Pa Assane Diop bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Tiwaawan. Di ko ziar bu baax, di wax nag ni ñoo ngi leen di yëgal ci turu sëñ Habib. Décembre bi incha Allah dañoo war a delloowaat Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour njukkal ci at weer wi nga xamante ne ci la génnoon àdduna.
Le 8, le 8, ci le 8 bi.
Ci le 8 bi, mais jàpp gu ma date exacte bi. Mais xam naa ne ci décembre bi lay doon incha Allah. Te bëgg nañ képp ku Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour am, mbaa nga am ko rek nga teew ca.
Waaw, kon ci lañ bokk ñun ñi.
Ñun te ñun ñii ci lañ bokk. Kon ñoo ngi ci ne date bi suñ ko gënee finaliser, xam naa du ñàkk dinañ fi dellu siwaat wala kilifa yi ku ñu yebal. Incha Allah ñu gën ko leeral. Xaj Njaga, Xaj Galo, dafa am benn rapport de force bu am ci diggante maam Seydi El Hadji Malick ak Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Mooy jàjju ba.
Jaaju ba.
Jaaju ba.
Jàng, jàngale, bay.
Ak bay.
Muy jaaju ba.
Muy jàjju ba. Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu dundam yépp jàng la ko def, jàngale, bay di dunde. Bi mu toogee ni am na 300 xeetu xam-xam ak 60 yoo xam ne dinaa génn àdduna te kenn duma ko laaj, waaye ak a neexoon sët bi may am ma fekke ko mu pegg xam-xam bi toogal ma ci sama daara ji.
Maam El Hadji Malick.
Boo maam Seydi Hadji Malick boobu mi ngi junj Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Moo tax soo xoolee ñoom ñaar daanaka ñoo xaw a niroo sax stratégie. Jàng, jàngale, bay. Sëñ Mansour dundam yépp ci ñi ko miin dañ daan wax ne am na 38 ans yoo xam ni añam, reeram, ndékkeem ñoo daan tegu ci benn place, du ci laal benn lu dul dafa jàngale ba pare. Su ko defee mu ne dañoo war a ndékki wala dañoo war a añ wala dañoo war a reer.
Sëñ Sam Mbuub sa xarit bi nee na mi ngi suivre.
Waaw.
Xam nga ku tudd borom daara ji mu yëngu.
Nee ko ñoo ngi koy xaar ci émission bi moom.
Sëñ Sam Mbuub foofu mu dugg, waaw.
moom Moom sëñ Sam moom li may wax rek, moom kéemtaanug Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la. Moom kéemtaanug Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la, ndax ni mu mel, li mu doon, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moo ko def, jaarale ko ci loxo doomam ju baax jooju Cheikh Seydi Mouhamadul Habib borom daara ji. Seydi El Hadji Malick jàng, jàngale, bay rek la doon liggéey. Lu mu musal dunde moo ko bay ñaq ko. Te soo demee ci Zajrul Xulub day wax ni am na bàkkaar yoo xamante ne dara mënul tax Yàlla baal la ko lu dul nga liggéey lu lew dunde.
Ñaq dunde.
Ñaq dunde. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour moom it borom daara ji, moom it noonu la dunde. Am na benn otoom boo xamante ne daanaka sax Pombiteer lañ ko tuddee woon, ndax ci toolu pombiteeram bi bu mu bayee ba Yàlla nangu mbay mi, ci la ko jëndee, ñu tuddee 4x4 boobu pombiteer. Nga xam ne dundam yépp ci jàng, jàngale, bay la ko def. Moo tax Cheikh El Hadj Abdou Aziz bi mu koy woy dafa ne ko bil ilmi wa taalimi fuxutum xayrakum.
Wallaahi.
Koo raw yaa ngi ko rawee ci ñaar, ndax xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Moom mu jàng ko ba pare, jëfe ko, jàngale ko ba pare nag, boole ci nag muxaddam bu mu am dalaa casé. Ni Seydi Hadji Malick daan orienté muxaddamam yi, naan leen dem leen toogal ma fii, dem leen toogal ma fii, dem leen toogal ma fii. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour noonu la daan casé ay muxaddamam.
Foo dem fekk fa.
Foo dem, amul fooy dem ci réew mi te doo fekk muxaddamu Seydi El Hadji Malick, mais doo fa demit te doo fa fekk muxaddamu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Moo tax bi nga xamee ni Seydi El Hadji Malick taalif na Fala Budde bi ak conséquence bi mu ko taalifee, xëy na foofu dama koy tënk rek. Ak conséquence gi mu ko taalifee, Seydi Hadji Malick ñaata nit la jàngal?
Bëri na.
Ñaata nit la yar?
Bëri na.
Ñaata nit la tarbiya? Nga xool bi ko Alaaji Mansour di takk sax, dafa ne ko murabbin muraqin lil muridi bi himmatin ila kulli ma yardaahu rabbul mumalik. Amul kenn kum ci mos a feeñu ni ko sama Fala Budda bi sarxaal ma ko.
Waaw.
Bi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ñëwee taxaw taxawaayam, jël ndono gi téeku, ci la ko feeñu ni ko Fala Budda bi ma def, defal Fala Budda bi. Sëñ Mansour mënoon na bayit boo Seydi Hadji Malick indi, mu indi même baat yi, mais su boobaa damay nit ñi dañuy wax ni day tëkkale boppam ak maanaam, mais day indi lu niroog moom, mu tudde ko tazyil. Gis nga bi Seydi El Hadji Malick ni fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama liya xayrallaahi. Léeg-léeg nag nga dégg ni fama liya xayrallaahi, fama liya xayrallaahi jaabiru kasrati. Gis nga soo nee fala budda shakwa la rek, fala budda shakwa mini zayd la, woy wee tax mu yokk min gi, mais fala budda shakwa, ilallahi kurbati, mais woy wee tax mu ni min shakwa, ndax su ci woy wi duggul woon woy wi du yegg, ndax baxru bi mu ko tëggee.
fala budda shakwa Kon darurat sha'ri la.
Darurat sha'riya. Gis nga dégg dañu wax ne ashku ilallahi xaajan laysa yarfauha siwaaka ya rabbana, ashku ilallahi zanban laysa yaxfiruhu siwaaka ya rabbana, ashku ilallahi daan laysa yabra'uhu siwaaka ya rabbana, ashku ilallahi xaajan laysa yarfauha. Yooyu yëpp bi ko Seydi Hadji Malick dajale, kon dafa ne nag mënul ñàkk tawat yi ma am duma ko tawat keneen ku dul Yàlla.
Wallaahi.
Njàqare yi ma am duma ko tawat keneen ku dul Yàlla, ndax xam naa ne di ko tawat keneen ku dul Yàlla mooy yàq sama puuritu gémmiñ, ndax du faju. Ay yanfau man laa yanfau gayra nafsuhu wa man laa yaqi durran fa kayfa yusibu. Si Baye Ibou Sakho radiyallahu taala anhu moo daan wax naan ku ñuy dóor te mën a wax baleen ma, doo mën a wax baleen ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ku mënta wax baleen ma doo wax baleen ko. Seydi Hadji Malick nee na ku mënul jëriñ boppam, su dee mën na la jëriñ dalay nax. Ku mënul fegal boppam lor, su dee mën na la fegal sa bopp lor dalay nax. Keneen koo fi yaakaar ku dul Yàlla, ndax yaa ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kon kooku nga ne woon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fala budda min shakwa ila llahi kurbati. Nee na mënul ñàkk ma jël sama tawat, sama njàqare di ko tawat Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ni xam naa keneen ku dul Yàlla mënul a jeng sama dama-dam, sama problème interne, sama problème majeur. Yëg naa ni ku dul Yàlla mënoo ci lu bare. Fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu du'fuhu fi kulli xiin. Sëñ Mansour ni ko yunazi'uni karbi shadida falam ajid xalaasan bihi.
Moom la teg ci fala
Moom la teg Moom la teg ci après Fala Budda bi.
après Fala Budda. Bi maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxee ba pare, moom sëñ Mansour lii la koy wax.
Waaw kay, bi maam Seydi Hadji Malick ne fala budda min shakwa ilallahi kurbati fa maliya gayrallahi jaabiru kasrati, dafa ne ko yunazi'uni karbi shadida falam ajid xalaasan bihi illa al ilaha wa izzati.
Wallaahi ndeysaan.
Nee na njàqare yi ma am mi ngi may buure, mi ngi may sonal, muy njàqare yu tar yoo xamante ne awma kenn ku sell ku ko mën a dindi ku dul Yàlla mu teddameeg sellaayam ak tedd ngeen. Seydi Hadji Malick ni ko wa qar'iya baabal xayri yaa rabbi lam yufid lidaka sarafna naxwa baabika wijhati. Fëgg buntu Njaga Sàmb wala fëgg buntu tonton Galo, yëg naa ne du régler sama problème. Ci laa leen bàyyi ak seen buntu, man jël sama jëmm dem ci buntu Yàlla toog.
Ndax xam naa ne keneen ku dul Yàlla mënul joxe. Kon man bàyyi naa leen ñoom, dem naa ci Yàlla. Xam naa ne sama problème du président moo koy faj. Du ministre moo koy faj. Du DG moo koy faj, du député moo koy faj. Yàlla mi leen bind te jox leen fonction yi boo koy faj. Kon ci buntam laa jëm. Fëgg buntu keneen, yow suñu borom, du ma jëriñ. Ci loolu nag laa soppee sama jëmm ñëw taxaw ci yow, ndax xam naa ne yow rek yaay taxaw. Gis nga bi mu demee ci buntu Yàlla ba mu fa taxawee, dafa ne ko: inni faqirun wa miskinun wa munkasirun mahtaaja gayraka fi taysiri awtaari. Sëñ Mansour ni ko: unaajika ya Allah rabbi wa xaaliqi. Xoolal bi mu teg ci wa qaraya baabal xayri, wa qaraya baabal xayri yaa rabbi lam yufit. Nee na fëgg buntu keneen, yow sama borom, du ma jëriñ. Gis nga baatu yaa rabbi, yow mi ma yar.
Moom la maam Cheikh Seydi Hadji Malick wax.
Moom la wax.
Waaw.
Du ma jëriñ.
Waaw.
Ca noonu laa soppee jëm ci sa wàllu buntu sama jëm. Sëñ Mansour ne ko: unaajika ya Allah.
Allahu akbar.
Woo naa la yow Yàlla.
Demaat na ba tey ca rabbi.
Gis nga rabbi.
Waaw.
Ni ko rabbi, yow mi ma yar, waaye nag wa xaaliqi, yow mi ma bind. Xam nga rabbi sax gaa yi dañ naan yow sama borom.
Sama borom, waaw.
Mu ne wa xaaliqi, yow mi ma bind. Axis nii, xettali ma. Xoolal benn tur bi, benn bayit bi, indi na ci ñetti tur Yàlla yu bokkul.
Synonyme ba.
Allah.
Gis indi na ci Allah, indi na ci rabbi, indi na ci mawlaaya.
Mawlaaya, d'accord.
Mu ne ko nag yow ñëw naa ci sa buntu yow Yàlla, yow mi ma bind moom ma, yow mi ma bind, yow mi ma moom, yow mi ma yar, axis niya, xettali ma yaa mawlaaya.
Moom sëñ Mansour moo wax.
Moom sëñ Mansour wax loolu. Yow sama wéeru yaay, mu ne ko ci lan laa lay xettali? Xam nga kay dafa ni du ma taxaw ci buntu kenn ku dul sa bunt. Bi sëñ Mansour taxawee ci buntu Yàlla nag, daf ni ko xettali ma yow sama borom. Yàlla ni ko lan laa lay xettali ak sa maam? Mu ne ko min kulli shiddati, ci bépp tartar. Yàlla ni Seydi El Hadji Malick, gannaaw da ngaa bàyyi buntu ñëpp ñëw ci sama buntu, buntu ki nga ñëw ku mu doon? Mu ni ko fa antal karim.
Ndeysaan.
Fal karimu man iltaja ila baabihi ya man ala kulli nixmati. Alaaji Mansour, ñu ni ko sab baay dafa ne fa antal karimu. Karim kan la? Mu ne huwa al karimu alladi ma radda saailuhu an fadlihi fasalu kulla ayaani.
Borom daara ji.
Wax kan mooy karimu quoi.
Alxaaji Mansour moo wax baat boobu de.
D'accord.
Turandoo sëñ Mansour borom daara ji.
Ginnaaw bi maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxee antal karim.
Karim.
Waaw.
Cheikh Seydi Alxaaji Mansour bàyyi xalifa bi.
Waaw.
Bal xaw mi.
Waaw.
Moo ne Yàlla mi sama ma baay ni alkarimu.
Waaw.
Kookoy huwa alkarimu alladi ma radda saailuhu an fadlihi fasaluhu kulla ayaani.
Ndeysaan.
Sëñ Mansour ni ko wa anta azizu.
D'accord.
Xam nga kay karim la indi.
Karim, waaw.
Mu ne ko azizu.
Aziz.
Wala azizu ila baabihi yukfa lahu kullu dayati.
Est-ce que
Seydi Hadj Malick dafa ne yow Yàlla mu tedd mi, ndax tedd mi ngi yegg ci amoo jabar, amoo doom, amoo sët, kenn bindu la, kenn yoru la. Moo tax Seydi Hadj Malick bi muy woy Yàlla naan ko akramal kurama, arhamar ruhama, altafa lutafa, barda ahraari. Mu ne ko yow Yàlla yaay ku tedd koo xamante ne ku bëgg tedd sax day wéeru ci yow. Su wéeroo ci sa bunt dina mucc ci bépp xeetu mbugal. Moom nga waxoon sànq ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Sëñ Mansour, Alaaji Mansour ni Yàlla daal mooy bu ku tedd koo xam ni kenn du ñëw ñaan ko mu delloo la la nga ko ñaan ngir ngëneelam, ngir na mu toll. Huwal karimu, mooy ku tedd léegi ka nga xam ne maa radda du delloo mukk saailuhu aji laajam an fadlihi ci ngëneelam. Kon fasaluhu, laaj leen ko, kulla ayaanin, ci bépp jamono. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ne ko wa anta, yow Yàlla, azizu, yaay ku tedd ki. Gis nga indiwul karim de. Kenn ku ne xam na aziz mooy ku tedd, mooy ku not ñëpp, ku fi man. Waaye wala azizu, ku bëgg tedd sax manin tawaa day tàpp ci Yàlla. Ayaa saaxi sabran fal karimu sabuuru. Waaye fan lay tàpp? Mu ne ilaa baabihi, ci sa bunt. Yug faa dana fegal ko. Xam nga bee dafa ne yaman dana wóolu. Bii mu ne yug faa des na ko fegal lawu ñal ku lu dayaati bépp naqar.
Ndeysaan.
Cheikh Siraj Mal ni ko fa anta xalimu. Ñu miin ci baatu xalim ku lewat. Sëñ Babacar ni Yàlla lewatul, ndax sàcc bu dul nelaw, sàcc bu dul raw Jarta yàq nelaw.
jarul yàq nelaw.
Très bien.
Kon Yàlla dafa dëneerlu, dafa xam ne kenn du ko raw. Moo tax suñu sëriñ ba Alxaaji Ibrahima Sakho radiallahu taala anhu daan wax ne Yàlla même su fekkee ne ragal la, soo xasee ba dee sa dara yëngootul, yamuñu ca. Ñu takk say loxo, takk say tànk, fatt say pax, Gas bàmmeel ba mu xóot, dugal la ci, suul la.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla su doon ragal sax jekku la.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Bu rëy a ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Jekk bu rëy a ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla.
Takk la ba nga dëgg kay xeex Oustaz Ndiaga Samb.
Suul la ci biir suuf.
Waaw, mu mel ni may xeexe Oustaz Ndiaga Samb, mu ragal ma. Ñu takk ma ba ma dëgg, dugal ma ci biir néegam, tëj. Ah, ba mënuma yëngatu. Oustaz Ndiaga bu ma jekkootul, bu fekkee ne dafa ragal yi, dina am occasion def li muy def. Waxuma la ak suñu borom ki la bind.
Mbokk nag bi nga xamante ni ragalul. Moo tax Mu ni kon fa anta xalibu.
Waaw, ragalu ma ko de. Ragalu ma ko de.
Nee na yow Yàlla yaay ku dëneerlu ki.
Exemple la.
Yaa sabuur, yow muñaakun bi. Mu ni ko ci kan? Mu ni liman jafa, ku becc ngal. Waqad jafatil aqlaamu wal xukmu naafizun wa yaqdi wala yuqda.
Ndeysaan.
Gis nga, yal nañu Yàlla fayal Cheikh Seydi El Hadji.
Amiin yaa rabbal alamin.
Seydi Hadji Malick, ku ko yab rek da nga koo xamul. Mbaa ku ko tëkkali nit ak nit rek da nga koo xamul. Waaye Seydi El Hadji Malick.
Xam nga Oustaz Ahmed Fall day faral di wax naan Ahmed Fall. Naan Seydi Hadji Malick moom Sëñ Babacar, naan Sëñ Babacar, Sëñ Babacar du moroom, du moroom ñii de. Bu ko boole ci paa yi de.
Illa Seydi Hadji Malick ku ko xam.
Moo tax Seydi Hadji Malick, ku ko xam, ku xam doo ko tëkkale kenn.
Moo tax mag ñi soo mosaana tudd Maodo, tudd leneen, dañ naan la ah, da nga koo réere. Waaye ku xam Maodo, leneen loo xam mu tuuti ci yow.
Wallaahi, wallaahi. Ku war ñey ba wàcc.
Loo war mu
Loo war mu tuuti. Cheikhul Hadji Malick.
Mu ne faxaa yëgal ni annaa man Seydi Hadji Malick mii wax ak yow, abdun as jaam dong laa. Xoola ba léegi neewu ko nitu Yàlla de. Léeg-léeg nga dégg kuy ñaan Yàlla naan ko xutba baa lay ñaan, xawsu bee lay ñaan, sëriñ bee lay ñaan. Mais Seydi Hadji Malick bi mu taxawee ci buntu Yàlla ba Yàlla laaj ko loo bëgg, daf ko tagg, daf ne ko anta xalimu, yaay sa buur, liman jafa. Ni ko faxa yëgal ni nag annaa man Seydi Hadji Malick abdun as njaam laa.
Wallaahi ndeysaan.
Toroxlu ci.
Gëmu ma ni sax sama njaam nangul nga ma ko. Abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain. Zu jazain asifun boobu nag, looloo waral nag ilayka madal yada rajaa maghfira. Te loolu pour nga am ko nag, ila foog pour nga am ko, fokk nga delluwaat ci buntu Yàlla. Ya man ala kulli niqmati. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ni ko fa baabuka ma waafaaw.
Illa.
Ah, buntu ba nga waroon dellu moom mu demaat ca buntu ba.
Mu delluwaat. Mina tardi yanju summa yalqa bi atfati.
Maanaam.
Déggal, nee na ko yow Yàlla, sa bunt nee na kenn du fa ñëw ba dem te du am la mu yaakaar ci cër ba mu fa yaakaar te joxoo ko ko.
Loolu mooy kóolute.
Moom la Seydi, moom la maama wax wa man daa bi di alal yaqini. Sooy ñaan ba pare am kóolute ni li may ñaan day nangu. Su boobaa yu jab bi maa raama. Gis nga Seydi Hadji Malick ay téeréem ñooy firante seen biir. Sëñ Mansour ne ko yan ju dina mucc mina tardi. Mu ni da ngay xëy dem ci buntu président ñu dàq la, nga dem ci buntu député ñu dàq la, nga dem ci buntu procureur mu dàq la, mais nee na buntu Yàlla kenn du fa dem Yàlla di la dàq. Soo nangoo nekk jaam. Lis imaam Ali waxoon ni maali abidi siwal firdawsi manzila wa in hafaw hafwatan fa rabbu ghaffar. Soo nangoo ne ab njaam nga, loo def delluwaat ci borom bi, lu mu mën a doon lu dul bokkaale, Yàlla jéggal la ko. Même su dee bokkaale, soo tuubee Yàlla jéggal la ko. Dañu ni ku deewaale bokkaale la ñu wax. Léeg-léeg nag gars yi, léeg-léeg aay boobu sax dañuy wax ne Yàlla dina jéggale mbooloom bàkkaar bu mu des bokkaale. Dañu ni ku ko deewaale.
Ku ko deewaale.
Mais Seydina Omar bokkaale na fi. Mais bi mu ñëwee tuub, lan nga jàng? Wa bi nabi aslama al faruq summa bihi li naxwi masjidil haram.
kaana al xuruju
Léegi kon bokkaale gi mu xam nga gars yi dañuy wax ni Seydina Omar demoon na ba yor benn Yàlla joo xamante ni gato la, su xiifee di ca dagg di lekk. Mais bi mu demee ba xam ne lii ay neen la, delluwaat ci suñu borom, xoolal lan la mujj doon. Rida saalisul axmar yurdi ilahuna. Moo mujj nekk ñetteelu xalifa yonente bi ginnaaw Ababacar. Koo xamante ne lu mu d'accord Yàlla d'accord ko. Sama am Seydi Hadji Malick sax ni fa kam nazala ayatan wifqan lima bihi Abu Hafsin Mahdi yu kaana yaqulu. Nee na bare na su aaya mosaana wàcc, Umar jël position am, yonente bi jël position am, su alxuraan wàccee dëggal position Seydina Umar. Kon képp koo xamante ne taxaw nga ci buntu Yàlla rek, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour nee na Yàlla mucc na, yow mucc nga ci Yàlla, du la dàq. Te doo ci yem de, summa yalqaa bi atfati, mooy atful ilaahi, lutfullaahi. Nee na su fekkente ni dem nga ci buntu Yàlla di nga fa dajeeg. Moo tax lan nga ci gis suñu soxna yi suñu demee ba toll ci diggante, mais ñaata tur Yàlla fi ne?
Bari na, waaye latif la ñuy woo.
Mais xoolal rek.
Benn rek lañ ca dañ ca taamu.
Yulqaa bi atfati.
Ku ko mokkul sax ba toll foofu di ko mokkal, yaa latif.
Xoolal yow, premier mois yi nga am ñëpp, doyloowoo kenn ku dul gynéco bi ak sage-femme bi.
Wallaay ndeysaan.
Mais su dara desul lu dul dernier moment yi, ñooñu ñëpp amatoo ci ñoom kóolute. Yàlla rek ngay woo.
Yaa latif.
Yaa latif.
Wallahi.
Sëñ Mansour nag ni buntu yàlla, soo fa demee rek loolu nga fay fekk, ndax loolu nga fay xaar.
Macha Allah.